Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu jamono ji Al Amine TV. Ñu am mbégte ak kontaante bu baax a baax dellusiwaat ak yéen comme ni ñu ko daan defee saa su nekk. Tey nag ñu am loo xam ne dañu yitteel lool, soxal ñu lool, muy suñu réew mi nga xam ne ñoo ko bokk, muy Sénégal. Gis nañ ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne tey boo doon wër, maanaam li nga xam ne mosoon nañ ko jox dëkk bii di Istanbul, nga xam ne demoon nañ ba cité ko ci maanaam 10 dëkk yi gën a tilim ci àdduna bi ci kaw suuf, boole woon nañ ko ci. Te tey ñi fi ñëw di fi wàcc, tey gis nañ ne Istanbul maanaam exemplaire la ci àdduna bi, ci monde bi. Ba tax na aéroport bi gën a mag ci kaw Europe tey bu ñëwee fii nga koy fekk, mu Istanbul bi ëpp li muy wàccee ci ay vol. Mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu set la. Dew ma Europe nag ci yeneen dëkk yi, mais boo fi ñëwee di nga gis ni mu mel. Dakar tey mën nañ ko boole ci dëkk yooyu. Tey bu ñu lim dëkk capital yi gën a salte tey, dañ ko ci boole. Suñuy nawle ci sous-région bi, boo demee seen dëkk di nga gis na maanaam macha Allah, Côte d'Ivoire dañ la maanaam bu taw bi wàccee 2 heures de temps wala une heure de temps du gis ndox. Liggéey bi ñu ko liggéey seeni tëli, ñun nag teer la ñuy bàkkoo fii, alors que suñu dëkk bi war nañ cee jugaat. Wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee dëkk bi, man li ma gën a metti Sénégal, li may gën a metti du lenn lu dul ku jënd sa café da ngay naan ba pare sànni, màcc sa tàngal sànni, jënd mburu ndékki ba pare kayit gi nga jël sànni. Mais pourquoi pas ñu yar suñu bopp, ñu yar suñu bopp lépp lu ñu lekk. Man sama sac bi may doxantoo, parfois sac bu ndaw bi day mel ni poubelle, dama koy ubbi fekk fa ay mbuus, ay kayitu tàngal, kiiwu chocolat yi ma lekk ba pare. Parce que lan la? Parce que dañu war a tàmm bañ di sànni ak fu ñu mën a nekk ak lu ak ja lu mu la mën a fekk rek. Dañ koy tàmmal suñu bopp ba nga xam ne doo lekk mukk mukk di sànni wala ngay naan di sànni. Mais bu ma nekkee Sénégal, man damay wax a wax ba tas, maanaam man du ma romb nit mu jël dara sànni ko te néew ma ko: "Ah sëñ bi, na ngeen def waaye na ngeen def, ñun de dëkk bi dañoo bëgg mu set." Maanaam ci manière bi ma koy waxee, xam naa ne kenn du ma dóor. Loo mu ëpp ëpp doole ak loo rëy rëy ak nu ma la gis noo mën a doon, bu ma la gisee nga sànni moom, dinaa ñëw ba ci sa wat, ma yëkkati ko ndànk ne la: "Ah sëñ bi, na ngeen def waaye", daal di jël loola dem sànni ko ca poubelle ba. Boo ci jàngee baax na, boo ci jàngoon nag yaa xam, mais mën naa ko def rek parce que dama gëm na dëkk bi dafa war a set. Maire yi, élection yi dëgg la, ñu bari Yewwi Askan Wi gañe nañ ko, nee dañu bëgg ngeen liggéey, pavé leen mbedd yi, tëli leen li ngeen mën a tëli, defar leen ko ba nit ñi bu ñuy dox di dox ci carreaux yi ngeen pavé, wala boog ñuy dox ci kaw tëli. Dox ci suuf si metti na. Maire yi nga xam ne dañu attanul seen bopp wala ñu feebar mënuñu, wala boog góor yi, góor ñi sax paa yi attanuñu suuf si, nañu pavé mbedd yi. Pavé yomb na, pavage bi jafewul. Nañu dimbal askan wi, ñu liggéeyal seen ñu liggéey leen li nga xam ne maanaam moom lañ leen war a liggéeyal te bañ a xool seen bopp. Loolu la dëkk bi soxla, nañu liggéey dëkk bi. Pavage jafewul, te bu ñu koy def nañu def bu baax bi, nañu bañ a def boo xam ne 2 fan ñett ñu commencé bàyyi wante suuf si jugaat. Mais nañu liggéey dëkk bi, nañu defar dëkk bi, nañu setal dëkk bi. Dëkk bi jot nañu setal ko. Foo romb da ngay gis maanaam ñi nga xam ne mooy UCG, da ngay gis ne maanaam macha Allah ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi bale, mais suuf si dafa bari, at nuñ ko. Da nga romb ay jigéen ñu téye ay pelle di góorgóorlu, mais am na foo xam ne maanaam bu ñu ko tëlee te am côté yoo xam ne moo ko jege te pavé wuñ ko, pavage bi baaxul boobu wala, mais suuf si day dugg tout le temps, alors que loolu day waral ñoom seen bale dina metti. Léegi ñiy lekk di sànni ak di naan di sànni, suñu bàyyee loolu dina waral ñee seen liggéey dina yomb. Mais nañu jàppalante pour Sénégal bi ñu bëgg, pour Sénégal bi nga xam ne jàpp nañ ne ñu ñoo ko war a mën a defar. Nañu liggéeyal dëkk bi te Yàlla tax. Dëkk bi war na set, war na sell, feebar yi wàññeeku, tilimaay bi wàññeeku. Mais bu ñu toogee ci bopp mairie di xalaat suñu bopp, naka lay amee kër, naka la sama solde bi di augmenter, du ñu mës a defal suñu dëkk. Mais nag gars yi ni ñuy def baax na, maanaam nañu sanctionné ku liggéeyul moom 5 ans bu ñu la ko mayee. Am na ci benn maire, maanaam moom bàyyi na ba ci campagne bi ci lay soog a réaliser. Man loo xam ne teg naa ci sama bët, man loo xam ne teg naa ci sama bët, mosuma gis loo xam ne réaliser na ko. Alors il faut ñuy sanctionner gars yi, ku ci liggéeyul bu beneen yoon nag ñu abal. Dëkk bi war nañ ko liggéey, dafa jot. Waratuñ man di dox di mbëkkanteeg mbuus yeeg pot yeeg xeer yeeg bidon yeeg yooyu yëpp. Ku naan dara lekk wala nga naan dara wala nga lekk dara, da nga ko war a jël dem ba ci poubelle bu baax nga teg ko fa. Dañu soxla dëkk bi set.
Bu dëkk bi setee, ñu am wér-gi-yaram. Wax dëgg Yàlla, man de fi mu toll nii jël naa sama engagement, sama caméra mu néew, sama téléphone mu néew, pare naa pour di wër wàcc ci sur le terrain di def samay reportage. Ku ma ci mën a fekk nag pour ñu def sensibilisation, ñu bàyyi naan sànni, lekk sànni. Na ngeen def mbaa xol yaa ngi sedd? Na ngeen def? Na dëkk bi set. Loolu lañu soxla ci Sénégal. Na dëkk bi sell, feebar yi wàññeeku, nit ñi am jàmm. Maire yi nañ jël seen responsabilité, seret yi daw ci mbedd yi, yi daw ci biir ville yi. Mais am na seret yoo xam ne ñooy dajale mbalit mi, mais ñoo tilimal mbedd mi, parce que duñ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu. Mais buñ paree ci koñ yi lay tuuru par ndànk-ndànk, di naaw par ndànk-ndànk ba mbedd mi tilimaat. Mais nañu jël suñu responsabilité, dëkk bi set, sell. Lépp loolu maire kese mënu ko def, gouvernement kese mënul defar dëkk. Ñun dañ ci war di participer ci côté yu baree baree bari. Lu ñu mën rek war nañ ko di def, te bañ a jël lépp rek yenn ko benn bopp, parce que du ko àttan. Sénégal pour mu jakk, kenn mënu ko defar. Il faut ñu booloo di defarandoo, sensibiliser nit ñi, ñu bàyyi di lekk naan di sànni rek ci mbedd. Kenn mënul xam li lal. Da ngay dox sax ba gis ko xam day lekk banaana ne ko tell ci kaw tëli bi. Dama koy yëkkati ndànk rek, tegaat la, tegaatal la ko. Bu dee yaa ngi ci biir oto bi, moo xam car rapide nga wala car, sànni la ko rek, bàyyi la fa. Loolu nit mën na ci jaar rek dëgg ci tarxiis yi, mu yàq tànkam, mu damu tànkam. Gis nañ ko fi. Kon nañuy yeewaat nit ñi, nañuy sensibiliser. Liggéey bi, ku ci mën a jàpp na nga jàpp ci pour dëkk bi set. Nañuy wax waaw, comme ni ñu defee ba soppi, ba changé, ba yeewi askan wi, nañu fexe ba yeewi dëkk bi ci tilimaay bi mu tilim. Jaaduwul ci Sénégal, ndax tur bi mu am ci àdduna bi, dëkk bi war na set. Ñu organiser waat lépp nag. Loolu nag suñ ko bëggee organiser, faaw ñu yàq. Ku defar day mel da nga yàq, parce que am na ñoo xam tey boo fekkee ci territoire bi ñuy jaayee, nga leen tey moom dañu bëgg defaraat sàngam ak sàngam, coow dina jug. Am na ñoo xam ne place yi nekk di liggéey du place yu liggéeyukaay, te alors que foofu fi ñu toog di liggéey, xëy na yoon tere na ko. Waaw, lu mel ni seret, am na loi bu ko tere ci biir Ndakaaru, mais lu baree bare duñ ko appliquer. Kon ñu bañ kàddu yi gudd, mais nañu dox ci loolu, ñu liggéey ci, ñu fexe dëkk bi set ni mu war a setee, parce que loolu ñor nañu, ñor na askan wi. Borom oto, borom kër, borom saret, na ñépp manko te xam ne li ñuy def pour dëkk bi set, bu setee suñ bopp la setal. Nañuy fexe suñu kër yi ni mu setee, mbedd mi setee ko, dëkk bi setee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.